Dikkati na Sénégal day ubbil na fang dang buntu mbootaayu xeet yi Macky Sall. Tribune yéen kaay xëyee ko niki tey naan gannaaw wistam ci réewum Sénégal, Sénégal daal moo ubbil buntu ya Macky Sall, ancien président bu réewum Sénégal gi. Yéen kaay bi naan maan exposé na président Diomaye projet, maanaam bëgg-bëggam daal ca mbootaayu xeet ya. Sàkku nag état bu réewum Sénégal ma ni la mu ñaabar ñaabari daal jàppale ko moom Sall ci wutam gi. Président Diomaye déglu président Macky Sall, déglu ko nag. Yéen kaay bi naan maan ak courtoisie daal. Yéen kaay bi naan maan ñoom ñaar ñëpp. Yéen kaay bi naan maan ñu daal di tàggoo ci ambiance goo xam ne bu koor jàll daal ci kanamu Adama Barrow yi. Macky Sall woote Afrique goo xam ne gu booloo la, Afrique goo xam ne dina relever défi yi nga xam ne moo am ci àdduna wërngal këpp. Loo ci manti déggit, Sall ñëw na, wax na, dem na. Critique yéen kaay naan maan weddi gis bokku ci. Ah, ni ki démb day dalal nan Sall ni buur. L'évidence yéen kaay naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye day moo sàngaat Macky Sall, solalaat ko mbubum or ya, defaraat image am ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan combat bu victime politique yi moom, boo leen moytuwul dañ ko perdre d'avance. Président Diomaye, Karim Meïssa Wade ak Macky Sall, yéen kaay bi di laaj seenu boole mbaadu ci lan ñaabar ñaabari jëm. Ousmane Sonko nag ñu beddi ko fa yëllooxu. Le Dakar waa naan maan en tout cas askan wi daal génn nañ. Marée humaine dëgg ni ki démb moom moo am ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñëwug Macky Sall ci Sénégal ba ci dalalam gi ci palais, accueil goo xam ni maar day taali daal, maar day taali moom moo am. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan le temps wu show dëgg-dëgg moom moo am ci Macky Sall fii ci Ndakaaru. Militant ki sympathisant ñëpp ànd dalal Macky Sall. Yéen kaay bi naan maan lu ëpp benn waxtu janoo na ko président Diomaye, ku ne wax delloo sa morom. Yéen kaay bi naan maan présidence de la République ña ngay xam le ni ndaje bii symbole la ngir continuité bu état bu réewum Sénégal. Mu Njaay Cissé ONG 3D ma nga naan nag mënuñoo yóbbu retraite expérience bu ancien président. Déet, lii kay da nga koy dégg rek te xam-xam gi daf fay des. Le Témoin yéen kaay naan maan 26 weer ngi ni tegul tànkam ci réew mi. Macky Sall ñëwaat na, waaye ab retour triomphal yéen kaay bi naan maan la amal ci Ndakaaru de. Ancien ministre yu bëri, ancien député yu bëri ñu bokk ci njabootam, responsable politique ñëpp dem teeru Macky Sall ni buur. Ancien président bu Guinée Bissau Umaro Sissoco Embalo, yéen kaay bi naan maan teewoon na ca palais ba. Dakar nag jàppale Macky Sall ci candidature am gi mbootaayu xeet gi. Macky Sall naan Jomaay lépp lu xew ci candidature gii dinaa la ko yëgal. L'Enquête Quotidien naan maan daanaka superstar la woon niki démb moom Macky Sall de, candidat la ci mbootaayu xeet yi, waaye niki démb mbooloo ma dardari dem teeru ko. Yéen kaay bi naan maan ak président Diomaye, Macky Sall wax na ko lépp lu aajoo ca candidature bi te naan kon sama réew nag na ma jàppale. Ay ñoñam naan loo ci manti déggit, Macky ab force politique la goo xam ne deesatu ko laam-laamee ci réew mi. L'Indépendant naan maan kenn desul daal, teertu nan ko teertu goo xam ni maar day taali. L'Observateur naan maan Macky Sall day ñibbisi waat na ci buntu bu mag bi fii ci réew mi, dikk goo xam ne gu spectaculaire la. Le Soleil yéen kaay naan maan lii dafa weesu ay parparloo ci wàllu politique. Ah, Walf Quotidien naan maan daanaka guest star la moom Macky Sall. Laas naan maan Macky Sall day askan wa yikki nan ko niki démb. Les Échos yéen kaay naan maan Macky ñëw na niki star ci réewam, doonub héros nag ci réewam. Sud Quotidien naan maan diggante bëgg-bëgg waaye tam ab juboo, mbir mi daal rax na ba maar day taali. Suba teel yéen kaay naan maan Macky Sall day présenté na candidature am président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Direct News naan maan président Bass daal dinay dëgëral ab tradition républicaine boo xam ne moo ma sa am ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan 3 millions ci Dakar waa ñoo daal di teertu nag président Macky Sall ni ki démb ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Macky Sall 3 waxtu ma ne la daanaka def na ko fa ci askan woo xam ne ña ngi fa fees dell, mënul jàll. Askan wi takku daal di koy dalal, ful ba daal di gunge cortège ba ci aéroport ba palais présidentiel, yu xoo kontante goo xam ne gannaaw Ndakaaru. Yéen kaay bi naan ma Macky dem na Banjul waaye dellu na Maroc. Yéen kaay bi des média bi jox kàddu mu Njaay Cissé, mu naan loo ci man ci dégg ab ancien président de la République mënta disparaître ci république ba. Expérience am ak expertise, waaye tam carnet d'adresse am ba dafa war a des nag di servir nation ba. Gannaaw audience ba mu ne dañoo war a boole seen doole nag ngir dëgg-dëgg mbir yi dox dëggantaan ci réewum Sénégal. L'Obs naan maan loo ci man ci dégg fi politique tollu ci réew mi, Thérèse Faye, Matar Ba, Pape Mahawa Diouf. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne dafa mel dañoo seppiku ca APR daal beri seeni daara, repositionnement la, waaye nag piis ak pattal bët président Diomaye la dar dari dem ci coalition Diomaye président. Boo moytul dinañ ko gis ci ñenn yi ci réew mi. Ah, Tribune yéen kaay naan maan booba dey Babacar Mbaye Ngaraaf ma nga naan nanu tàbbal géej loi d'amnistie bi daal, bàyyi wax waxi martyr. Babacar Mbaye Ngaraaf lii la xamle ci yéen kaay bi naan soutenir candidature bu Macky Sall bi acte patriotisme la. Ma nga naan président Diomaye na tax ñu xam dëgg yi ci dossier yi di ASER, ONAS, 8 milliards yu Bakel ya, waaye tam c'est Ousmane Sonko wax Touba. Les Échos yéen kaay naan man Pastef day ña nga teg gët ci amamu président de la République, dañoo bëgg nag encadrer fonds politique yi, sàkku it ab déclaration de patrimoine ci buñ la joxee nguur ba ngay génn. Ñaari proposition de loi def nañ ko ni ki démb mu recevable. Diomaye 10 fan la am ngir joxe aweem Assemblée nationale. Suba teel yéen kaay naan man président day dafa bëgg a boole élection législative yeeg locale yi, sàkku na ci loolee xalaatu Conseil constitutionnel. Sur soit naan man mbaadu nag dañoo nar a tabbi ci sayelub Assemblée Nationale fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan maan am nag coppite ci yoonu réewum Sénégal. Ah, maître Moussa Sarr daal dinay amal ay réforme yoo xam ne prison yi ci boppam la bëgg nag mu wàññeeku ci ay nit. Ministre de la Justice sàkku ci procureur mu limité mandat de dépôt yi, waaye itam traitement yu dossier yi gën a gaaw. L'Observateur naan maan yenn xeetu bor yi moom dootu la yóbbu kaso, jeex na. Ay réforme ci boppam lan tàmbalee amal ci réew mi. L'Observateur naan maan booba Assemblée nationale day tàmbale na audition yi ci coulissu mondial bala ñaabar ñaabari nag daal di tàbbi. Fédération sénégalaise ak encadrement bu ministère bi dees na janoo ak député yi 22 ci weeru suliet gii. Cheikh Omar Sy naan légalité amu ca de, ndax Fédération sénégalaise bu football ab entité indépendante la. Tribune yéen kaay naan man police bi day ña ngay teg ab dispositif goo xam ne ngir màggal bu Tuubaa la daal. Booba yéen kaayub des média bi naan man bul jeexal, ma xamal la ne ci acte contre nature ak wasaare wopp VIH, 5 at bëgg nañu tëj ko wubi yoose nga xam ne ñu ngi leen jàppee ca Thiès ak lu mën a am. Mbokk ñu ñaan jàmm teendoog jàmm.